Asalaamaaleykum. Gannaaw nuyoo bi ak siyaara bi ak jéggulu gi ak jéggile gi, noo ngi leen di baaxe xaside gile, di xaside goo xam ne maa ngi ko miine ci soxna Aysatu Mbakke, ñu gën koo xam ci soxna Astu Gaawaan moom Seexul Xadim. Mu mel ne xaside la goo xam ne jamono yii nit ñi danañ ko soxla woo lool, ndax bu dee ci jamonoy mbas tawat am joo xam ne mbas lay doon di wàlle, ñëpp di ko ragal di ca tiit. Boo dee jàng xaside gi, Yàlla dana la musal ci mbas moomee, du la wàll. Ku ko mën nga di ko jàng lu baree baree bare, ku ko mënul nga bind ko takkal ko sa njaboot, wala nga bind ko saafara ñoom ñëpp ñu naan ci. Bismillahi rahmaani rahim. Allahu xayyun samadun wa baaqi, subhaanahu du kanafin wa waaqi, wa naxnu fi kanafihi almaniici min kulli sharrin wa adan shaniici, mustamsikiina bilgiyaathi ahmada xayri anaami muntahan wa mubtada. Man qaalaha fi zamani alwabaa'i amanahu llahu min albalaa'i. Mu ngi noonu, bind naa ko itam mu gën a leer. Ku ko mën a sotti ci mbind mi, bindal ko sa bopp ci daay yi ñuy bindee ci daara yi, nga bind ko sa njaboot naan ci. Ku ko mën nag nga di ko jàng lu bari, bañ ko wutalub àpp. Lu jàngooro ji bari bari, yow Yàlla dana la ca musal ba du la wàll. Naka noonu itam bayit wii ci Mawaahibu Naafix, boo demee ci xasida rek Mawaahibu Naafix danga ko ca gis, muy benn salli wa sallim boo xam ne bayit wi amul benn tomb. Salli wa sallim alal mukallim wa duuri yaxsim wa sun wiaa i. Bayit woowi Yàlla may kasfu wax nañ ne am na secret boo xam ne ku ko naan, lu jàngoora mën a wàll, Yàlla dana la ci musal. Lu mu bari bari bari, yow danga ci mucc. Kon nag mi ngi noonu, ku ko mën a bind ci kayit, def ko ci ndox, jàmb ko, def ko saafara naan, wala bind ko ci aliwo, raxas ko naan. Bu dee njaboot gi nga bind leen ko ñu naan. Benn bi sax boo ko bindee saafara si, mbooloo mën nañ cee naan. Ku ko ci def rek, Yàlla dana la musal ci tawat yi wàlle. Addi yi murid yi, ma def ko addi yi Sëñ Tuubaa ci taalibe yi murid yëpp ak bépp jullit bu ko ittewoo ñi lay biral ko.